Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci Asraarul Quran Makka TV, tey ñu ànd ci Xidmatul Xadim TV, fas yéene ñëw jox leen lu am am njariñ ci bépp jullit boo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf. Tey ñu fas yéene indil leen lépp loo xam ne ku ne xam ne ni ci jamono dañoo toll foo xam ne rab day faral di sonal ak di yàqal doomu aadama yi lu bare bari ci seen wàllu dund. Rab day faral di yàqal doomu aadama yi lu bare bari ci seen dund. Tey jii ñu fas yéene nag ñëw ngir indi leen lu am am solo. Tey ñu fas yéene indi leen lu am solo lu aju ci loolu, muy képp koo xam ne rab da koo jàpp, su defee yi ñuy bëgg a wax ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, rab woowam dana tàggoog moom ca na mu gën a gaawee. Mu doon ay sirru yu am am solo yoo xam ne yu nu war a tasaare la, ndax alxuraan bàyyiwul dara, wax dëgg Yàlla, mu indi lépp. Sunu mag ñu baax ñi fi nekkoon tamit bàyyil nu ko fi. Mu doon loo xam ne képp koo xam ne sukkandiku nga ci, du jar ngay dem jib sëriñ, incha Allah, ndax danoo toll ci jamono, maanaam doomu aadama yi day dem ci sëriñ yi ba sonn, waaye lan bëgg ca lan doon wut, ca lan doon sàkku, duñ ko am. Donte du ñëpp. Ba loolu tax na tey ji ñu fas yéene indi ay secret yoo xam ne képp ko xam ne mën koo defal sa bopp, di nga gis njariñ li. Soo ko mënta def, bu fekkee koñ ba nga nekk am na daara alxuraan, du xale boo ko jox, taalibe boo ko jox, mën na ko bindal, incha Allahu rabbi, nga neexal ko. Mu doon loo am am solo, muy ay njariñ yu am solo yoo xam ne mag ñi ñoo ko fi bàyyi. Tey ji ñu fas yéene jox leen ko lu aju nag ci wàllu rab. Bu ko defee mbokk yi, képp koo xam ne rab da koo jàpp, wala mu koy bëgg a jàpp, wala mu koy yàqal, moo xam góor la wala jigéen la, jigéen la joo xam ne ku ko bëgg a takk, maanaam mu yàqu, képp koo xam ne jóg na rek di wax ci moom ngir bëgg koo def soxna, loola du antu. Li ko waral nag da fekk ni rab moo ko topp di ko sonal, di ko yàqal. Wala du am doom, wala jigéen joo xam ne mu ngi sëy, am na borom kër di sëy, waaye pour mu am doom jafe-jafe la. Wala mu jàpp góor tëlalee ko ba du mën a am doom, maanaam góor mu jàpp ko yàq ay cëram ci wàllu googu ba du mën a am doom. Wala mu soppi aw melom, rab day jàpp doomu aadama bi soppi aw melom. Wala mu koy xiir ci maanaam li nga xam ne mooy sawlal. Rab mën na laa jàpp di la xiir, di la saw, di la def ngay sawlal. Mag da koy def, xale da koy def. Mën naa jàpp mag mi def ko muy sawlal ci lu waral lan moo tax muy du xam lan moo waral muy sawlal, fekk ne rab moo ko jàpp di ko defloo lu mel noonu. Mën na la def ngay am xet waxtu ne, mën ngay sangu, mën ngay parfum wu, waaye teewul da ngay sentir ni yow mi da nga am xet. Loolu nag rab da koy def li nga xam ne mooy doomu aadama bi. Wala mu xiir la ci bañeel, maanaam nga jékki-jékki gis nit ki bañ ko ca doo xam lu mu la def, da ngaa jékki-jékki rek bañ ko sa ca xamoo lan moo tax nga bañ ko, ca moo doonte def la dara. Wala mu xiir la ci xol bi tàng, maanaam waxtu woo toll sa xol di tàng, mën nga am lu ne, Yàlla mën naa def nga nekk borom barke, waaye teewul taxul sa xol di neex, maanaam waxtu ne sa xol day tàng ca doo xam lu ko waral. Lu baree bari rab da koy teg doomu aadama bi. Rab nag jinn la ci xeeti jinne yi, maanaam nit moo xamul lu mu tudd rek di ko wooye rab, mais rab jinne la ci xeetu jinne yi.
Wolof moo xamul nu mu koy woowee, mu ni rab la. Da cee am nag ñu saay-saay, maanaam da cee am ñoo xam ne dañoo saay-saay. Waaw, li may bëgg a indi nag, képp koo xam ne def na ko, képp kër goo xam ne tamit raba nga fa, maanaam kër goo xam ne raba nga fa, wala mu am kum fa jàpp, maanaam am koo xam ne dafa nekk ci kër gi rab jàpp ko, su ko defee nii mu koy bëgg a waxee dina dañ incha allahu rabbi, wala mu tuxu, wala mu dee, wala mu deñ incha allah. Su ko defee day bind fatiha benn yoon, bind ayatul kursiyu juróom-ñaari yoon, bind law anzalna hazal quran ba ni mu jeexee nga bind ko juróom-ñaari yoon, bind alam nasrah ba mu jeex juróom-ñaari yoon, bind ixlaas muy xul huwallahu ahad ba mu jeex juróom-ñaari yoon, bind suratul kaafiruun moom it juróom-ñaari yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruun, bind fallaxi juróom-ñaari yoon, bind naasi juróom-ñaari yoon. Su ko defee nga wut bool bu set raxas ko, daal di jël saafara yi, bu fekkee ci àll nga ko bind nga raxas ko ci, bu fekkee nag da nga koo bind ci kayit nga daal ko ci nal ci biir ndox mi ba mu seey, nga génne kayit yi, daal di dem ci marché bi fexe fa am litre limon, daal di ko ci sotti incha allahu rabbi. Su ko defee nga jël ko nag di ko wis ci kër gi, fu rab nekk ca kër ga, wala mu doon jinne ju bon ju fa nekk, maanaam dana tuxu wala mu dee ca changé incha allah. Ba tey mbokk yi ci rab, fu rab nekk, foo xam ne doo ngaa sant ne rab a ngi fi, da ngay bind lam yakuni lazina kafaru ba ni mu jeexee, nga def ko saafara. Bu ko defee nga wut carub ngeer, maanaam da ngay dem ci àll bi dagg fa ngeer, wala nga dem ci jaaykatu garab yi danoon ko am, ñuy jaay garab wolof yi, bu ko defee ñu jaay la ko. Bu ko defee nga koy sëpp ci saafara si di ko wis ca kër ga wala place ba wala néeg ba, jinne ju bon ju fa nekkoon dana daw incha allah wala mu dee. Ba tey mbokk yi ci rab, bokk na ci gàllankoor yi nga xam ni rab da koy teg nit ki, rawatina jigéen, lu mel ni di awarte, maanaam seen ëmb di yàqu, wala lu mel noonu, wala koo xam ni jinne da ko sonal, maanaam koo xam ni jinne da ko sonal, day bind samxaroosin, turu jinne ji ni wax samxaroosin, wala mu doon tam, wala bu fekkee dafa doon jigéen joo xam ni maanaam ëmb da koo jafe, day bind turu jinne ju ñuy wax samxaroosin. Ñaata yoon la koy bind? Mi ngi koy bind 100 yoon, 100 fois, ak suratul fajri mi ngi koy bind trois fois, ñetti yoon. Su ko defee mu def ko saafara di ko naan, maanaam mu def ko saafara di ko naan. Su ko defee bu ëmbee, su ëmbaatee, maanaam ëmb du yàqu te dootul awarte, ndax jinne jooju mi ngi bokk ci 60 jinne ak juróom benn yi toppoon ci sallallahu alayhi wa sallam, seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bu la neexee tamit mën nga ko bindal 200 fois, maanaam 200 yoon, mu boole ko juróom-ñaari ndox yu bokkul, maanaam lu ci mel ni juróom-ñaari teen yu bokkul, mu wut ndox ma, maanaam lu ci mel ni juróom-ñaari teen yu bokkul, mu wut ndox ma. Lu mel ni sunu jamono ji nga gis ab teen dana jafe. Bu fekkee amul yu ndoxum teen, lu ci mel ni juróom-ñaari ndoxi teen, ak bu ko neexee kon mën naa jéem a fexe bu amee benn ndox teen mu wut maa wérd ak maa u zëm-zëm yu demee noonu ba mat juróom-ñaar, mu def ko saafara incha allah di ko naan, da ciy naan, di ci sangu. Rab wala jinne ju bon dootu ko mën a yàqal dara incha allah. Bu ëmbee tamit maanaam ëmb dootu ko mën a yàq wala mu koy awarteloo. Ba tey mbokk yi ci rab, képp koo xam ne dangaa bind sam xaroosin, maanaam nga bind ko 57 fois, 57. Soo paree nga teg ci kursiyu nga bind ko 17 yoon, muy 17 fois. Su ko defee nga suul ko ci sa kër, Yàlla dana ko aar, maanaam Yàlla dana aar kër gi ci jinne ju bon wala nit ku bon ak lépp luy lore ak dënnu. Maanaam soo ko defee sax nawet buy taw, Yàlla dana musal ci kër googu ci dënnu bi wàcc, maanaam dënnu maanaam du wàcc ci kër ga mukk. Fu mu nekk daal, lu mel ni dënnu wala lu mel ni nit ku bon ak rab ak jinne, Dootuñu ko jige incha allahu rabbi. Mu doon lu am solo, kenn ku nekk mën koo defal boppam. Ba tey mbokk yi, ci rab, baat yi di sa'altuka yaa allahu yaa xafaaru xufran wa tawbatan bil xaxri yaa xaxaaru xusman taxayala. Lii képp koo xam ni yëg nga ni rab mu ngi ci sa yaram wala sa néeg, nga bind ko ñetti yoon, muy baat yi ma wax léegi, nga def ko ci sa néeg wala sa suufu lal wala sa suufu njegenaay. Bu la neexee danga koy ëw def ko téere di ko geganoo, di ko def ci sa suufu njegenaay di ko geganoo incha allah. Su fekkee jinne yeefar la moo fa nekk, day dee ca sens, wala mu lay xiir ci ay tiflit. Xam nga des fois nit rab mën na koo jàpp di ko xiir ci ay tiflit, bu boobaa moom jeex na tàkk incha allah. Bu dee fekkee nag jinne jullit la, day daw moom, day daw fa sens. Waaye bu dee jinne yeefar moom. Ba tey tamit soo mënee baat yi nga di ko wax, soo mënee baat yi mën nga di ko wax bis bu nekk juróom-ñaari yoon, maanaam sept fois. Baat yi mooy sa'altuka yaa allahu yaa xafaaru xufran wa tawbatan bil xaxri yaa xaxaaru usman taxayala. Bu ko defee mbokk yi, ba tey ci rab, donte danga bu fekkee da nga am xale buy tiit wala mag ba tey, maanaam xale buy tiit wala mag moo xam ne day faral di tiit te du xam lu ko waral, da ngay bind fatiha bu ñuy safaane, maanaam fatiha bu ñu safaane ngay bind, boole ko li nga xam ne mooy reeni aloom, jaaykatu garab wala fi danañ ko am, ak reeni daqaar ak xasum dànq, dànq bi ni lekk, xas ma ngay wut, boole kook reeni daqaar ak aloom incha allah, di ca naan, di ca sangu, maanaam nga defal ko ko mu cay naan di ci sangu. Loolee nuru lu koy tiital, mel ne rab wala jinne, dina ko bàyyi incha allah, maanaam dootu ko tiital mukk. Ba tey jigéen ju rab di topp, maanaam jigéen joo xam ne rab da koy topp di ko yàqal, maanaam di yàq ëmbam, da ngay bind fii jiidi xa, da ngay bind fii jiidi xa, nga bind ko, yaa ngi koy bind 44 fois, maanaam 44 yoon. Su ko paree nga wut reenu daqaar, reenu daqaar ngay wut, def ko téere, jël téere bi nga bind awaale ko ak reen bi. Bu ko defee nag téere digg la koy def, rab boobu nga xam ne moo koy sonal di ko yàqal dana ko sori incha allahu rabbi. Ñu jàpp boobu mbokk yi. Ba tey ci wàllu rab, rab ba tey ku bind ayatul kursi yu adadu jaysun, maanaam limub jaysun nga koy bind. Bu la neexee mën nga ko def saafara, wis ko ci kër ga, jinne ak rab ya fa nekkoon danoon tuxu, dootuñu fa mën a yàq dara itam. Ba tey mbokk yi, ci rab ak li nga xam ne mooy njabarkat, maanaam koo xam ne bëgg naa mucc ci rab, bëgg mucc ci sëriñ boo xam ne day njabar ci ay pexeem wala pexe yuñ koy defloo, nga bëgg a mucc ci yooyu incha allah, da ngay bind suurtu tiini. Suurtu tiini ngay commencé bind ba suurtu naasi, waaye nag suurtul waaqixa ngay bind ba pare. Lii ngay njëkk a bind, lii ma koy bëgg a waxee, suurtu waaqixa ngay njëkk a bind, bind waaqixa. Soo bindee suurtu waaqixa da nga ciy teg tiini ba naasi, maanaam nii ma koy waxee nga koy bindee, maanaam da ngay bind fatiha ba mu jeex, nga teg ci suurtul waaqixa, teg ci suurtul munaafiqiin, teg ci suurtu takwiir, teg ci suurtu infitaar, teg ci suurtu insiqaaq, teg ci suurtu zilzala, alam nasrax lak sadrak. Soo paree nga door nag bind. Soo bindee lii ba noppi, da ngay bind wa tiini ba naasi. Foofu nag ngay door a commencé bind wa tiini ba naasi, def ko saafara, wut 100 déggi sump, maanaam 100 déggi sump ngay wut. Soo paree nga wut 1000 xeer yu ndaw, nga boole ko ak saafara si di ko sangoo. Bis boo ko defee incha allah rabbi, soo ko xasee def lii may wax mbokk yi, soo ko xasee def, bépp pexem rab wala njabarkat wala jinne du la mën a yàqal dara dara. Mu doon lu am am solo mbokk yi, wax dëgg Yàlla neex naa def lool, kenn ku ne mën na ko defal boppam. Mbokk yi, ba tey ci wàllu rab, Ba tey ku rab sonal wala jinne, da ngay bind laqad jaakum, da ngay bind laqad jaakum, aay bi ngay bind ba mu jeex, nga bind ko 111 fois, maanaam yaa ngi koy bind 100 yoon ak 11, 111 nga koy bind, xadadu laa taxaf. Soo paree wut doomi ñebbe, nga wut ci 10 doomi ñebbe ak benn. Soo paree nga wut déggi sumpu 11. Soo paree nga jël saafara si nga bind, moo xam da nga ko bind ci àlluwa, moo xam da nga ko bind ci kayit, nga jël ndox mooma, su ko defee nga toggee ko ñebbe bi, ñebbe ji 100 doomi ñebbe yi ak 11. Soo paree saafara si nga bind moom ngay toggee ñebbe jooju. Soo paree nga jël 111 dëggi sump yi di ko lekkee ñebbe bi nga xam ne moom nga togg. Ni nga koy lekkee nag, da ngay jël par benn dëkk jam ci benn ñebbe lekk ko, jëlaat beneen dëkk jam ci benn ñebbe lekk ko ba ñebbe ji jeex. Maanaam dëkk boo jël ba pare da nga koy tegee à côté, jëlaat beneen dëkk daal koy jamee ñebbe bi lekk ko. Soo koy togg nag, da nga koy fexee togg ko togg bu yam rek, nga xam ne du seey, ndax bu seeyee dootul matati. Da nga koy togg togg bu yam nga xam ne dana mën a tolloog dëggi sump yi, incha Allah nga mën ko daal di jëfandikoo noonu. Su ko defee nag, soo defee loolu ba lekk ko ba pare, ndox mi nga xam ne moom nga doon toggee ñebbe bi, da ngay jël ndox moomu daal di koy sangoo. So da ngay jël ndox mi daal di koy sangoo. Soo paree nga jël dëggi sump yi daal di koy suul. Dëggi sump yi soo paree mën nga ko suul. Lii mbokk yi, lii soo ko defee, bu fekkee rab mos na laa dal fenn wala mos laa laal fenn, fa lay yem incha Allah, dootu la mën a yàqal dara dara ba yowmal xiyaam. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom leen indiloon tey ci wàllu rab. Di leen gërëm, di leen sant ci topp gi. Képp koo xam ne rek defe nga ko comme nii ñu ko waxee ci vidéo bi, ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala di nga gis njariñ li. Mu doon loo ma am solo, ñu yéene woon leen ko, joxoon leen ko tey. Di leen wax ngeen di gën di woy di abonné wu ci chaîne bi, partage vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi di ci jariñ incha Allah. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.